Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñiy topp seen YouTube Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu baax, jaar leen, jégalu leen baax ci ñi nga xam ne seen tur yi yàgg na fi te ñëwuñ ci lool. Ñu ngi leen koy jégalu te Yàlla tax. Dafa fekk ne yitte ñoo xawoon a bari rek. Mel na ni ñi wax tey niru na ne xam naa dañuy xool diggante góor ak jigéen, waaye rek ñu njëkk tudd kii di Adama Ba ak Aïda Fall. Dafa mel ni loolu la bind. Am na ko bind aussi Alassane Fall ak Khoudia Fall, loolu la bind. Ñu fàttali nag bu fekkente ne ñoom dañ ci jublu xool wàllu sëy, ci sëy moom tabi'a yi mën na ànd, maanaam ñoom ñaar ñu nekk suuf ak ndox, wala ñu nekk safara ak ngelaw, wala sax ñu nekk suuf ak safara, mën nañu ànd ci wàllu tabi'a, waaye Yàlla dogal mu am yeneen conséquences yu mën a judd ca biir sëy ba. Loolu ñu bàyyi ko xel. Kon buñ ne ànd nañ ci tabi'a rek ci wërsëg, ça ne veut pas dire que ne maanaam lépp baax na. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, incha Allahu taala. Ñu xamee ko noonu. Loolu nag dañ ko def juste rek pour introduction, pour leeral bu baax a baax, incha Allah. Kon bu ñu njëkkee jël Adama Ba comme ni mu ko bindee, ma wax rek ne ñi nga xam dañ bind seen tur mu yàgg fi, su fekkente ne teelu ma cee ñëw, bu yeboo rek ñu reprendre ko ci commentaire bi, bu ko defee après ñu mën ko gis, sinon ñu envoyé ko ci beneen application rek pour ñu mën ko gis ci nu mu gën a gaawee. Kon bu ñu jëlee ki nga xam ne moo nekk Adama Ba, Adama tabia bi mu amee dafa nekk safara. Tabia bi mu amee dafa nekk safara. Donc kon ay saraxam sondel la ak laax, sondel, laax ak beñe. Loolu bokk na ci ay saraxam yi mu war di saraxe, mu bàyyi ko xel. Bon, su fekkente ne heure bi étoile yi di taxaw nag, xëy na ñu tudd ci tuuti rek, comme dafa bëgg a xoolaale beneen jigéen pour ñu gagner du temps. Donc étoile bi nga xam ne moom la amee moo nekk Sams, mooy soleil, moom Adama. Donc bu nekkee dimanche la, 7 heures étoile am dafay daal di ñëw taxaw, dem soob na Yàlla. Bu demee dafay dellu si waat 14 heures. Bu fekkente ne lundi la, altine, étoile am dafay ñëw taxaw 11 heures. Bu demee dafay dellu si waat 6 heures ci ngoon, mooy 18 heures. Bu dee mardi la, étoile am dafay daal di ñëw taxaw 8 heures ci suba si noonu. Bu demee dafay dellu si waat 3 heures, mooy 15 heures. Nga jël lu mel ni mercredi, étoile bi dafay daal di ñëw taxaw midi, kon benn yoon boobu lay taxaw. Kon ñu jël bëccëg gi rek, comme daf ci boole maanaam turu jigéen pour ñu gagner maanaam tuuti temps. Donc bu fekkente ne Aïda Fall, comme ni mu ko waxee, Aïda tabi'a bi mu amee suuf la. Kon ñoom ñaar bu fekkee dafa bëgg a xool, bonut ci wàllu wërsëg, bonut, donte am na yu ko gën a baax, mais bonut ci wàllu wërsëg, parce que jigéen bu nekk suuf, comme ni ma ko waxee, dafay mën a muñ, dafay nangu, en même temps tamit aussi Yàlla dafay dogal mu am wërsëg, maanaam loo ko jox daf la koy delloo. Kon Aïda Fall moom bokk na ci jigéen ñi Yàlla dogal ñu gën a baax de nature, dañuy mën a ànd ak ñu góor ñu baree bari. Kon mu bàyyi ko xel, incha Allah. Bu nekkee Aïda Fall moom nag, tabian bi comme ni ma ko waxee suuf la, étoile bi nekk zuhratu, étoile bi dafa nekk zuhratu, mu bàyyi ko xel, étoile bi zuhratu la. Zuhratu xëy na su ma ko doon wax ci tubaab, mooy tombe ak Vénus, mooy tombe ak Vénus. Kon mu bàyyi ko xel. Ñu jël ay heure ci bëccëg gi rek ngir jox ko maanaam Aïda Fall heure bi étoile bi taxaw. Kon boo jëlee lu mel ni lundi, étoile am moom Aïda Fall dafay daal di ñëw taxaw midi, donc kon benn yoon boobu lay taxaw. Boo jëlee lu mel ni mardi, étoile bi dafay ñëw taxaw 9 heures, bu demee dafay dellu si waat 16 heures, mooy 4 heures. Boo jëlee lu mel ni mercredi, étoile bi dafay daal di ñëw taxaw 1 heure, kon benn yoon boobu lay génn, ñu bàyyi ci xel bu baax. Boo jëlee lu mel ni aljuma, dafay ñëw taxaw 7 heures, après bu demee dafay dellu si waat, ndem soob na Yàlla, incha Allah. Bu taxawee 7 heures, bu demee dafay dellu si waat 14 heures, mooy 2 heures. Kon ñu bàyyi xel, ñu jël Bis yooyu rek ngir gagner maanaam tuuti temps. Kon ni mu ko waxee, bu fekkente ne Adama Ba ak Aïda Fall noonu mu ko bindee ci commentaire bi, ci wàllu sëy moom la moom moo tax mu def ko. Donc ci wàllu wërsëg dina tane, baax na, maanaam bonut ci wàllu wërsëg laa wax, ma dellu ko préciser. Bu ma jàllee ci keneen ki, Alsaan Fall ak Xujja Fall, comme ni mu ko waxee, ñu njëkk a wax ne Alsaan moom tabia bi mu amee dafa nekk safara. Tabia bi safara la, étoile bi nekk mariix. Moom nag étoile bi mu amee, souvent ku ko amee sa dund mën na am ay jafe-jafe yu bari ci début, maam ay bëri ay fakkastal, bëri ay jafe-jafe yoo xam ne daf lay dikkal ci sa dund gi, parce que étoile bi Yàlla dafa dogal mu lëndëm. Moom Alsaan mu bàyyi ko xel incha Allah bu baax a baax. Li mu war di saraxe nag moom Alsaan bokk na ci ceebu yàpp, baax na ci ay saraxam lool. Pain au lait baax na ci ay saraxam lool. Lu mel ni meew mu tàng baax na ci ay saraxam, wala lu mel ni café baax na ci ay saraxam. Moom mu daal di koy bàyyi xel bu baax incha Allah, moom Alsaan. Donc ñu tudd ay bis yoo xam ne étoile am boobu di mariix dina ci taxaw lu bari. Te mariix suñu ko waxee, lan lay war a tombel ci français? Mooy tombeek mars. Waaw, mars lay war a tombel ci français. Donc kon ñu xam ne mars boobu te moom mooy mariix, dimanche dafay ñëw taxaw 1 heure, bàyyi ko xel bu baax. Bu dee altine mooy lundi, étoile am boobu di mars te mooy mariix dafay daal di ñëw taxaw 10 heures. Bu demee dafay dellu si 16 heures, mooy 4 heures. Bu dee mardi dafay daal di ñëw taxaw 7 heures, bu jant bi di fekk mooy njëkk a taxaw. Bu demee dafay dellu si waat 14 heures, mu bàyyi ko xel. Bu dee, alhamdulilah, bu dee mercredi dafay daal di ñëw taxaw 23 heures, mu bàyyi ko xel incha Allah bu soobee Yàlla, 23 heures. Bu demee dafay dellu si waat 6 heures ci ngoon, mooy 18 heures. Kon ñu jox ko bis yooyu mu bàyyi ko xel. Bon, ñu jël ki ci topp mooy Xujja Faal, comme ni mu ko waxee. Xujja nag moom ndox la. Bu fekkente ne daf ci jublu, comme moom moo leen boole ci commentaire, daf ci jublu woon xool ab sëy, dañ ci wàllu wërsëg moom dañuy wax ne moom ñaar yooyu moom àndul, parce que comme kii ndox la, kee di safara, kon ci wàllu wërsëg moom àndul, ñu bàyyi ko xel incha Allah bu soobee Yàlla. Àndul ci wàllu wërsëg ndax kii ndox la, kii di safara, loolu moom àndul, ñu bàyyi ko xel incha Allah bu soobee Yàlla. Waaye ala kulli xaal daal moo ngi noonu. Kon Xujja moom étoile am xamar la, mooy lin, tabiam di ndox, comme noonu ma ko waxee léegi. Léegi nag étoile am heure yi muy taxaw mën nañ ci ñëw mu xam ko. Ñu jël bëccëg gi, ñu ne bu dee dimanche étoile am dafay ñëw taxaw 10 heures, 10 heures. Bu demee dafay dellu si waat 17 heures, mooy 5 heures ci ngoon. Ñu ne bu dee lundi étoile bi dafay ñëw taxaw 7 heures, moom mooy bu jant bi fenkee mooy njëkk a ñëw taxaw. Donc bu demee dafay dellu si waat 14 heures. Ñu ne bu dee mardi dafay ñëw taxaw étoile am 11 heures, bu demee dafay dellu si waat 18 heures, mooy 6 heures. Ñu ne bu dee lu mel ni mercredi, étoile am boobu di xamar dafay, te mooy lune, dafay ñëw taxaw 8 heures, bu demee dafay dellu si waat 3 heures. Mu bàyyi ko xel comme heure yooyu nga xamante ne moom mooy ay heure am. Juste li ma indiwul woon ci Xujja te xaw nga nar nga fàtte mooy sarax yi mu war di def. Sarax yi baax na ci soow boo xamante ne ni maam dañu ko njar jaxase ak suukar di ko sarax ay xale. Baax na ci muy génne diwlin di ko saraxe, lu baax la. Baax na ci muy génne suukar kese di ko saraxe. Yii bu ko defee Yàlla suñu borom mën na leen ci dimbali incha Allah bu soobee Yàlla ci wàllu dundam. Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam. Ñi nga xam ne seen tur yàgg na fi it ñu jégalu ko, xam ne ku ñu yegg ci sa bos rek danañ ko indi bu soobee Yàlla. Ñuy faral di bind tur yi mu leer, ñu koy bind tamit tur yi ni mu nekk dëgg, maam ni ñu tudd dëgg, loolu dina ci am solo. Ñu moytu tamit abrégé beeg yu demee noonu, parce que xëy na dina tax maanaam ñu mën a xam tur bi carrément maanaam demee. Ñu bàyyi ko xel. Ku ci am tamit loo xam ne xëy na léeg-léeg dañ koy wax te taxul mu leer la, moo xam da nga nekk boroom xam-xam bu ñuy suivre, Nga wax loo xam ne bëgg nga xam fu ñu ko teg, mën nga ñu ko laaj, wala sax nga nekk koo xam ne dañ wax lu leerul sa xel rek. Jërëjëf ci yéen topp ngeen topp Diine 4 TV.